Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Soppe taataane, dellu siwaat nañ fii, man Omar Balde ak sama wasila Mohamed Diop, ñoo fi ñëwaat si secret yi saa yu nekk niñ ko taamoo def ak yéen rek la woon fa woon. Vidéo yi comme niñ ko dee waaye rek saa yu nekk, ku ko gis ku ne rek na nga ko aimé ba pare nga partagé ko, na ngeen like vidéo bi pare ngeen siyaa ko. Yee ñoo xam ne amaguñ tam page YouTube bi, ni ma ko dee waaye si yeneen vidéo yi rek, dem leen YouTube rek ngeen tàppe Mohamed Diop soppe Sëñ Saliou, gis suñu YouTube channel bi, abonné foofu noonu. Koo ko gisagul ku ne rek nga mën ngaa dem nga binda, nga write Mohamed Diop soppe Sëñ Saliou, nga dugga YouTube, dugga si channel bi, nga subscribe, gis ne luñ fi def rek di nga ko jot. Te dañ dee def yoo xam ne si YouTube yoo xam ne dañ ute ñu def si Facebook bi. So da nga gis ne yow moom ak lu mun a xew rek, saa yu ñu defee dara rek dina la di nga ci am, di nga ko jot incha Allah rabbi. Ndax xam nga rek li fi nañ ma taataan lañ wax non. So balaa dara di wees nag, ma tàllal micro bi sëñ bi, ma ne ko asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Omar, ñu ngi lay nuyu, di la siyaare, di la sant, di nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan, di wax ni ñu ngi kontaan ci ñoom, di leen ñaanal, di sàkk ñu ñaanal ñu. Bismillah.
Waaw sëñ bi, macha Allah, gis naa ne am na fi bind yu bari yu fi nekk. Am na fii sax boo xam ne mu ngi nii fii de, wante bii moom dafa nur lu yàgg de sëñ bi. Lii ku ko binda?
Waaw, bii moom ci secret benn la ci secret yi ñu jële ci suñu baay. Li mbindum loxol boppam la, muy sëñ Thierno Diop Kokki.
Waaw, sëñ Thierno Diop, ok.
Xam naa ñu wane ko pour nit ñi mën koo barkeeloo.
Ok. moo binda lii?
Te képp Gis moo ko bind ci loxol boppam.
Ok.
Ñi nga xam ni samay mag lañ di samay kilifa, buñ ko gisee dinañ ko xam. Waaw, loolu benn la ci ay kiyam ci mën a wane daal.
Ok.
Tey nag ñu fas yéene wane ko comme nii, pour ñëpp barkeelu ci. Tey di ñaan tamit képp ku gis vidéo bi nga partagé ko, ndax moom dañoo wane mbindum boppam moo xam ni rek doy nag barkeelu. Ak li nga xam ni moo ci ne. Ci secret bu am solo lu nit ñi yittewoo. Teñ bëgg leen ko baaxee.
Ok.
Loolu moom xam naa tey incha Allahu rabbi danañ.
Kon moo génnee kayit bi, kayit bi am na secret bu ci nekk daal.
Waaw.
Boo xam ne bëgg nga ko baaxee nit ñi ak gis ko tam, macha Allah, alhamdulilah. Loolu rek bu loolu rek beneen affaire la.
Dëgg la, dëgg la, waaw. Ndax kii moom ku ko gis defe naa ni xam naa ni man mi ko yore moo ma mag.
Waaw, bii kay moom waxal ne moo ñu mag.
Moo ñu mag.
Waaw.
Ma ngoog, yaa ngi dégg.
Waaw.
Léegi nag daf ci am mbir mu am solo, moo xam ni yépp am solo, waaye lu dëppook jamono, lu nit ñi yittewoo. Ma ni nag dinaa leen ko baaxee.
Ok, mooy lan?
Tey it waaw, wanaale leen ko. Maanaam boo xoolee ci biir secret bi, daf cee bind salaatu alal nabi bu am solo.
Ok.
Léegi nag ba noppi, daal di ci wax ni lii dafay jàpp ndal lu jafe, aaju bu jafe.
Waaw, ok, daf dee sotti loo
Maanaam nit day sottil mbir moo xam ne lu jafe la.
Waaw, ok, kaay ma la leen nag sëñ bi. Fii nag olof yi fii da ngay wàññi de, because ñun Gambien yi am na olof yoo xam ne duñ ko dee dégg. So am na soo naree waa seen olof yi lébu yooyu noonu.
Waaw, jàpp ndal lu jafe.
Waaw.
Waaw, mooy soxla boo xam ni daal dafa jafe lool wala mbir yu dëgër lool.
Waaw. Waaw, day yombal loo ba day daf koy yombal loo daal.
Waaw, daf ko boo ko defee rek ci kattanu Yàlla.
Waaw.
Loolu da suñ borom dana la ci jàppandal, dana ko jàppandal incha Allah.
Ok.
Moo tax mu tënkee ko noonu ci loxol boppam. Xam naa nag kon loola ñu jublu ci, ndax defe naa ku ne xam na ni salaatu alal nabi, sëñ Omar, ku ne xam na ni bokk na ci secret yi gën a wér, wala mën naa ni mooy li gën a wér. Li nga xam lépp ci yonent bi la bàyyeekoo.
Waaw, dëgg la.
Ndax defe naa moom suñ borom mi ñu sàkk ñun julli di defe naa wax na ni lépp loo xamante ni ñi ngi koy am wala ñu ngi koy kii, mi ngi jóge ci leeru Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa sallam.
Kon xam naa ni li ma leen ci bëgg a baaxee rek ci loolu mooy mën naa koo baamu ni mu ko bindee.
Ok.
Bu ko defee incha Allah rabbi ku ko mën nga jàpp ko, di ko jëfandikoo ci kàttanu Yàlla. Waaw, loolu nag xam naa ne mooy dama koy kiyal ndànk-ndànk, bu ko defee ku ko kii mu mën koo noté.
Waaw.
Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin siraaji muniir wa ala alihi wa sahbihi salaatu tunaawiru biha xalbi an tunaawir warsuqni bijaahihi taysiiru kullu hasiiri.
Ok.
Noonu lañ koy defee.
Noonu lañ koy defee.
Noonu lañ koy defee.
Waaw.
Léegi da nga koy def 100 yoon.
100 yoon, kàddu yi nga wax fii nii.
Kàddu yi ma wax.
Ku ko mën a jàng ku ne danga ko wax, danga koy def 100 yoon.
Da ngay jël sa kurus.
Comme kurus bi nu mel nii.
Nga def ko 100 yoon. Yaa ngi dégg? Kooku noonu lañ koy defee. Jël sa kurus rek ginnaaw auzu billahi mina seytaan rajim, nga defee ko comme noonu ma ko waxee. Nga def ko 100 yoon. Nga ñaan sa soxla. Képp ku ko jël nag, dama lay digal nga doxal ko diiru 3 fan. Bu dee da nga koo def 3 fan yooyu, ku ko mën a def nag 7 fan moo gën. Am na ñoo xam ne mën nañ koo def 3 fan, seen soxla faju, ñu bëgg koo bàyyi. Wala xëy na ñu ne ci yeneen. Wala nit ki def ko 7 fan aajoom faju. Ak yu mel noonu, xëy na mu kii ko bëgg a nekk ci leneen. Waaye dafay loo xam ni comme ni mu ko bind ci loxol boppam lii, dafay jàppandal bépp soxla boo xam ne am nga ko te mu jafe lool, nga góorgóorlu ci ba sonn mu kii. Boo ko defee ci kàttanu Yàlla, incha Allahu rabbi, dana sotti. Léegi nag xam naa leneen la ma ci yokku mooy daal day di salaatu boo xamante ni nii dafa am solo. Ndax tey julli yonent, julli ci yonent bi la boo xam ni day jàppandal aajo, ba noppi dafay jegeloo nit ki Yàlla. Jegeloo nit ki Yàlla nag mooy loo xam ne da nga koy def, ñu lay jéggal say bàkkaar, Di am tiyaaba, ba pare di gën a jege suñ borom.
nga ciy am tiyaaba.
Kon loolu dafa am solo. Moo tax daal damay digle ci kàttanu Yàlla, képp koo xam ni dégg nga ko comme nii ma ko waxee, nga jëfandikoo ko. Donte suñ borom faj na ci sa aajo ba noppi sax, nga jël ko, wutal ko maanaam waxtu, heure. Par exemple chaque guddi nga xam ni yow boo liggéeyee ba wàcc, xëy na ba sangu ba def say julli ba pare, nga donte chaque 10 heures daal, nga jël ko nga def ko 100 yoon comme ni ma ko waxee nii, nga saxal ko. Xëy na du ñàkk des fois ak yitte yi jamono, am bés yoo xam ni doo ko mën di tegle. Des fois nga am ngànt ak yu mel noonu. Mais li ma ciy digle daal mooy nit ñi saxal ko. Ndax ñaan Yàlla moom, ci ñun ñi nga xam ne dañ koy def, dafa am solo nga wutal ko heure boo xamante ni lépp looy def muy tur Yàlla nga koy kii, nga wutal ko heure, guddi gu ne nga koy def ci kii boobu. Loolu nag xam naa li ma ci mën a joxe ci misaal, sëñ Omar, pour nit ñi mën a comprendre li ma bëgg a wax, mooy comme xëy na ñun ñii ci kër gi fi ñu nekk nii, tey jii nii bu fi diw ñëwoon te yëgluwul, bu sonee téléphone bi ci suuf, kooku doo ñëw rek tijjil ko direct.
Waaw.
Da ngay, il faut nga dem jël téléphone bi.
Nga laajte.
Ni allo, kooku kan la? Yow la kan? Kan ngay seet? Xam nga, mu jox la renseignement yu leer ba nga xam kan la, nga soog koo tijjil mu ñëw.
Waaw.
Xam nga li ma la wax? Waaye kooku tey jii nii, par exemple, ci jàppal heure bi rek laa bëgg a leeral pour nit ñi comprendre. Tey jii nii kooku tey bu yëglu woon di ñëw, par exemple heure bu nekk mun la: "Ah, sëñ Omar kat, kër gi dinaa fi ñëw chaque jour 10 heures pile, andil leen benn lettre wala andil leen nangam bés bu ne 10 heures pile." Tey jii nii ci 10 heures pile googu noonu muy ñëw chaque jour, da nga dem ba nga xam ni bu soneetee 10 heures pile bu jotee, bu sonee rek, Doo laaj.
doo laajte.
Da ngay xam ne diw la.
Waaw.
Kooku da ngay dem tijjil ko rek, mu daal di yéeg direct. Bu dee lettre la lay andil, mu andil la. Bu dee moo xam lu ngeen di digaale, ngeen digaale ko direct. Kooku foofu laa ci bëgg a leerale. Suñ borom ay mbiram noonu ngay doxalanteeg moom.
Kon maanaam da nga ciy sax.
Da nga ciy sax.
Di nekk si, nekk si ba nga xam ne dana dem am, dama dem ba ay jëmi jamono yoo xam ne borom bi waxtu jotee dafa xam ne sama jaam bi heure bii dina ma ñaan si.
Dina ma ñaan. Nga xam ne yow léegi, sans intermédiaire yow. Léegi yow bu heure ba jotee rek nga jël sa kurus kii ci rek, suñ borom xam na ni moom heure bii saay su ne yaa ngi ko ciy ñaan. Kooku moom te xam nga fu mu la bàyyee xel rek, moom mooy say mbir àdduna.
Waaw.
Loolu mooy secret bi. Donc wutal ko heure, jàpp ko di ci dox. Incha Allahu rabbi daal, loolu laa ciy digle. Ndax tamit day lu ñu jële ci suñu kilifa, mu jox nu ci ndigal ñu koy dox. Yow mi gis nga ci dara guddi gu ne maa ngi ci di ba heure yu ne jar ñu ci yegg.
Man moo xam naa
Donc gis ci njëriñ daal ak xam ni waxi kilifa la, waxi mag la, di suñu baay Cerno, jóge ci moom. Ak yërmandee tax ak yéene gu ñu yéene nit ñi, ñu ñëw teg ko ci kaw table ba wane mbindum boppam mi nga xam ne ci la ko bind. Donc kon ñun ñii di ko wax am na luñ ci gis, am na luñ ci xam. Moo tax daal ñu ngi digal képp koo xamante ni nii jot nga ko, nga jàpp ko te fonk ko, wutal ko heure di ko doxal noonu. Ci kàttanu Yàlla ku ko def, bépp soxla boo xam ni amati nga ko, suñ borom dana la ko mën a fajal incha Allah. Ba noppi tamit di ci dox, Yàlla di la jégal say bàkkaar, yonent bi di bég ci yow, ba noppi ngay gën a jege suñu borom.
Incha Allah.
Kooku daal xam nga kon njariñ yi bari na.
Waaw, njariñ bari. Ok, sëñ bi, balaa ñuy gën a sori, li ma bëggoon a laajte mooy, lii boo koy def, dafa nit nga julli, jàpp ba pare julli ay ñaari rakka, wala nu mu fa demee, wala lii da nga koy def saa yu comme Soo jullee ba pare, mun nga tëdda ba xaaji guddi, nga jóg fekk nga jàppare def ko, wala jar na nga julli ñaar raka?
Waaw, julli ñaari rakka, sëñ Omar, dafay ubbite. Yaa ngi dégg? Dafay ubbeeku, maanaam par exemple képp ku koy def, boo doonte da ngaa julli say kii ba pare wala nga tëdd ba xaaju guddi nga def ko, nga julli ñaari rakka daf ciy baax. Yaa ngi dégg? Maanaam nga xamante ni da nga koy defee ci, maanaam par exemple bu la neexee saar boo mën rek, Fatiha, Falaxeek Naasi, wala nga def Fatiha, Xul huwallaahu ahad, wala Fatiha ina anzalnaahu, ak boo ca teg rek nga def ñaari rakka. Ndax loolu li tax mu am solo mooy julli suñ borom daf ko fonk ba noppi, dafa nekk ci buntu yi nga koy woowee mu lay wuy. Ndax dañuy wax ni foo jàppee ba sell rek, daa di taxaw kàbbar fa ngay waxe allahu akbar rek, kooku mooy woo suñ borom. Ci woo gi nga koy woo rek, dafay wax ni kooku dafay bu déggee kàddu googu rek, daf naan tekk di la bàyyi xel. Donc kon loolu dañ koy digal képp koo xam ni balaa ngay def ñaan, nga jiital loolu, rawatina wàllum kii.
Comme nga def ñaari rakka daal.
Ubbee ko ñaari rakka.
Léegi what about nag léegi koo xam ne dafa julli gée ak safa witir rek, mu bëgg a koo def foofu noonu jamono bi tam baax na jamono bi?
Kooku tamit ba tey baax na.
Ku ko bëgg a def bëccëg tam
dafa jóge ci julli, bu la neexee tamit, bu dee bëccëg ngay am jot, nga defee ko noonu, ubbee ko Waaw, nga ubbee ko ñaari rakka, wala bu dee da nga koy def sax julli tisbaar ba pare tamit, boo jullee tisbaar tamit nga teg ko ci defee ko comme nii ñu ko waxee, incha Allah.
heure boo mun a am jot rek.
Bu dee guddi nag moom, nga boo defee yooyu ba pare, wala da nga ko jàpp sax xaaju guddi, boo paree nga ubbee ñaari rakka comme noonu ma ko waxee, def ko. Ndax daal bokk na ci li nga xam ni bunti julli moom, ci ni ñuy woowe suñ borom, mu lay wuy daal, daf cee kii. Loolu ñu ngi koy
Leneen li ma bëggoon a laaj mooy, bii nu mu mel ni léegi, ku mel ni man su dee mënuma ko, te maa ngi am soxla bu ma sonal, te bëgg naa ko ma ci jàppale. Ma xam naa ne sama raka mun na ko, wala sama mag, wala sama doom, jàng na, man jànguma. Understand? Wala sama xarit. Est-ce que mun naa leen ko sant ñu defal ma ko, wala?
Waaw, ndax li moom, comme niñ ko gisee nii rek, képp koo xam ne gise nga ko ci vidéo bi te xëy na sa jàng kii ko, mën nga koo digal koo xamante ni, mën nga koo jox xëy na koo xamante ni jàng na, mu Mu ñaanal la ci.
ñaanal la ci. Mu la ciy ñaanal daal.
Mu la ciy ñaanal. Waaw, waaye daal ci yéene gin ci am ak ñun njëriñ liñ ci gis ak baax gi mu baax, moom ñi ngi digal képp koo xam ni donte jàngoo alxuraan, boo ko gisee, jar na nga teg vidéo bi fi ma koy répété di wax ñaan gi, nga koy
Xam naa ñaan bi balaa ñuy tëj dañ koy foog dañ koy répété.
Ma waxaat ko baat par baat, di ko bind, donte français nga jàng, di ko bind ba mën ko, ndax salaatu ala nabi dafa am solo daal. Kooku daal koo xam ne gis nga ko mënoo ko tamit, xëy na bu mënta ñàkk ba mënta ñàkk, moom mën nañ la koo defal.
Waaye nag comme fi may waxee mooy ko xam ne jàngut nasaraan bi, jàngul alxuraan bi.
jàngul kii, Waaw, kooku Kooku mën na koo defee noonu comme noonu.
xam nga kooku day jafe. Mun na wax keneen mu defal ko.
Mën na wax keneen mu defal ko ko comme noonu moom, incha Allah bu ko defee ñaanal ko ci ay mbiram, bu ci kàttanu Yàlla, Yàlla dana ko ci dimbali incha Allah.
Dina ko ci dimbali.
Dina ko ci dimbali incha Allah.
Waaw, baax na, loolu leer na, because loolu laa bëggoon ñu leeral pour xam nga, parce que suma maas yi dañ bari.
Dëgg la.
Ñoo xam ne ñun jànguñu.
Dëgg la.
Xam nga affaire day jafe si ñun. Waaw, léegi nag balaa ñuy daaneel, dama bëgg nga bamtuwaat affaire bi benn yoon. Nga defaat ko comme ni nga ko defee woon rek, ndànk ndànk rek pour sama maas yi ñu mën ko.
Nii comme niñ ko kiiyee, mbindum sëñ bi. Kon ñu delluwaat ci rek, baamtuwaat ko, yeexal ko, nga xam ni ku koy noté dina ko mën a noté.
Baax na.
Muy baxda bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bismillahi rahmaani rahim, nga wax allahumma salli ala sayidina wa maulana Muhammad wala Muhammadin siraaji muniiru wa ala alihi wa sahbihi salaatu tunawwiru biha xalbi an tunaawiru warzuqni bijaahihi taysiiru kullu haysiiru. Noonu lañ koy defee 100 yoon.
100 yoon.
Nga defee ko noonu incha Allahu rabbi. Moom daal comme niñ ko kiyee, defe naa ku ko gis nii ci ñi mën a liir, moom ni ko sëñ bi bindee mooy jàpp ndal lu jafe lañ ci bind. Incha Allahu rabbi ku ko defee noonu, kon xam naa ni suñ borom dana jàpp ndal say mbir ci kàttanu Yàlla.
Incha Allah.
Incha Allahu rabbi. Kon xam naa bu fekkee leer na rek, ñuy wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jox la nga daareen sëñ Amar.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaw, dégg ngeen ko sëriñ bi ni mu ko waxee. Macha Allah, ku ko ci mënul ku ne tam rek, mun nga ko sant koo xam ne wóolu nga ko, mun na ko, mu defal la ko. Bu dee sa doom Wala sa jabar, wala sa raka, wala sa mag, wala ku mu mun a doon rek, koo óol wala sa xarit, mu defal la ko. Saa yi la ko defal, incha Allah rabbi, comme ni ngay demee si sëriñ bi mu ñaanal la rek, noonu ngay demee si kooku tam nga wax ko mu ñaanale la noonu. Yëpp benn la. Incha Allah ku ci def rek di nga ci gis njëriñ. Te comme ni mu ko waxee rek, ku ci sax tam ku ne rek, macha Allah, waxul ne dootoo mus amati problème, wante sa problème yu bari dinañ teel a faju. Waaye comme ko nag fa noonu la nag ñu daanalee fii, ñu naan leen ne asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.